Te ma la Yàlla ma nekk ñeewante ak bindeef yi. Su yoon topp ma yóbbu, su ma wanee gannaaw nag ma jàpp ci Yàlla. Loolu la Seexu njëkk a waxanteeg Amari Ndaak. Kon du lu ñuy la am, lu ñuy jëflante la. Fekk boobu maam Amdan mooy imaamu Seexu. Ñu julli timis, maam Amdan jiite, moo doon ilimaan ji. Ñu julli gee, Seexu ne ko baal sunu gan gi mu jiite. Te muy door agsi. Ñu jox maam Amari Ndaak mu jiite gee. Fajar jot, Seexu yéex a ñëw. Di leen déglu ba xam ñoom ñaar nu ñuy def, maam Amdan ak maam Amari Ndaak. Bi Seexu jógee ni tax ngeen yéex a julli? Maam Amdan ni ko, ah, man nga sa gan gi bu mu jiite gee dafa kàbbar, kàbbaru alal, mu dégg bàkkaari jaam yi di wadd ne garab gu ñor nga gësam ko. Moo taxoon ma bëgg mu jiite. Mu ne Amari Ndaak, lu tee nga jiite? Mu ne ko man kat démb bi Seexu Amdan jiite, daa kàbbaree ma janoo kàbbar gi. Kon nag maa di ne kon nag am naa ñaari imam. Loolu moo tax bi Amdan Afa daanoo njëkkeew, maam Amari Ndaak relevé ko ci imam nga. Noonu la affaire ba demee. Loolu la bi maam Amari Ndaak dellu see nag ba Kajoor nag, bi Seexu bëggee xeex la ko doon bind leetar. Ni ko saa borom sa santaane liggéey nee nga na nga ci ñëw. Leetar ba bisu dimanche la ñëw. Maam am na bu mu jur góor ga moo taala sekk mi bàyyi sëñ Ibrahima moo yóbbu ay yóbbaale leetar ba. Seexu bàyyi, Maam Ndaak bàyyi la mu doon def lépp, indi dongo yi. Ñu bëgg a dem mu di bàyyi la ñu dem. Jël góor gu mag dénk ko sëñ Tawa Mor Magay Marema pour mu jàngal ko alxuraan. Mu jël alal ci cekkir ndaa ba mu fees ne ko su Momar mënee alxuraan, sab yola ngoog, doora dem fekki Seexu. Waaye xëyul xëy na di ko bind leetar naa ko Yàlla sax ne na nga ci ñëw. Loolu nekkul. Ci xeex bi ñu ànd di xeex xeex, ci biir xeex yi itam, daf ci am lu ñu seddoon Maam Amari Ndaak. Mooy moo daan waar bindeef yi. Bala ñoo war, dañ daan waar bala ñoo war. Su waaree ba noppi ne sami'naa wa ata'naa am sami'naa wa asaynaa. Ndax dégg ngeen li wax te nangu wala dégg ngeen te gàntu? Ñun ko dégg nañu te nangu, ñu door a commencé war. Moo tax bi ñu demee nag ba yëf yi bëgg a jeex, te Seexu xam ni li mu yoroon ni Amari Ndaak mii la ko Yàlla jox, ak fi Amari Ndaak jaar ak moom ba agsi fii. Li tax guddi googu nga xam ne ci la ñu war a xëy xeex Samba Sadio, guddi ga dafa yàggaay yàggaayu ñetti guddi. Xam nga loolu, xam ne guddi gi yàggaay na ñetti guddi. Ku ne Seexu dalaa joxoon dog, soo yendoo xeex ba ngoon nga fanaanee sikar, bu sa dog jeexee fajar xar. Ñoom kenn ku ne sa dog jeex nga ñëw wax ko Seexu mu defaat, nga defaat ba mu ñetti yoon ci guddi gi la Seexu door maam Amari Ndaak ni ko, ah, jant bi kat bañ na ne dootul fenk, te man jeexal naa, ñaana fi des te yaa ko yor. Nangu naa ci làmmiñu kenn ci ñoom, waa kër gi, ku ma gëm waxam, mu ne ñaan gi 100 faate la ko Maam Ndaak ubbee, dafa ñaan rek fajar ji xotte ko. Dégg naa sëñ Bakar Sarr mu ne góor mag na ko bàyyam ne ko keroog dañuy wax ne kerkaaru wur sa wàcc Seexu yéeg ci, waaye déedéet, asamaan dafa yées ni gëléem, Seexu Amadou wàcc. Kon loolu nag bu ñu ko dee topp di ko topp ba agsi fii léegi, lu nañu du ko ci wax. Tubaab bi ñu dajeeg Seexu, li tax Seexu tubaab bi rey ci jullit ñu lu bari, boobu dañoo mën a, dañoo ñëw, mënuñoo jàng. Waaye tijaan yi dem nañu ba tey ci buntu kanu yi, tubaab yi daw ci leen tëx, waaye mun xamuñu nuñ koy taale, ndax jànguñu woon. Bi xare ba jeexee nag, ci la fa maam Seexu dem, ci la maam nag door faa jóge nag, ñëw Pire, def fi 2 at, jóge Pire ñëw Jaayaan, def fi 5 at, door a jóge Jaayaan nag, ñëw sanc si Canaba gii. Mi ngi sanc Canaba 1882, jóge fi 1894. Moo tax ñuy wax 1899, xamuñu lu ñuy wax. 1894 bi fi Maam Amari Ndaak jóge. Góor gu mag ñëw toog. 1907 mu tabax jumaa ji. 1908 raay bi jaar fi. Pour ñu xam ne raay mo saxaar mosu fi indi dara mbaa oto. Booba raay amul, saxaar amul. Kon ay bopp ko doon indi. Te 6 weer la ko góor gu mag tabax jumaa yi Canaba ji. Ba mu àggee lee dafa ne fu dul ma di màkk du mbir sama jumaa ji moo ko gën a gore. Ndax suuf si ma ko tabax ci laa liggéey li ma ko tabax. Su ko defee ñun nag suñ demee ba jamono ñëw, jamono ñëw, jamono ñëw, jamono ñëw ba góor gu mag bi mu njëkkee di dem Toubé, ñu ngi ànd sama maam ñàkko Sarr moo jur sama yaay. Bi mu demee ba Louga mu ànd góor gi Góor a Faal, ñu dem wàcc Gàndong, dem Ngay Ngay. Ci la Toubé gépp ñëw nag, fekk Cheikh Amadou jaaroon na ko. Maam am dana fa afas mi ngi njëkk fa la, mi ngi maam Daayira Madi mi ngi ceemu Gànjol, fa la ñu ko rob. Maam Amina bu mu góor mag mi ngi fa la ñu ko rob. Kon demoon na fa. Kon yeesal rek la góor mag doon wuti. Bi góor mag demee nag ba wër Toubé ba jeexal, Tubé tabaarakàlla. Bi sëñ Ibra ñëwee nag ci yaatalam ak dolleem ak matam ak matalam, mu dem na doon yeesal loolu fa bàyyam yi bàyyi woon. Loolu mu indi gàmmu ngay ngay. Gàmmu ngay ngay du waa ngay ngay ñooy gàmmu. Sëñ Ibra moo fa doon dajale taalibe yi. Kon gàmmu ga gàmmu Sëriñ Canaba la. Waa ngay ngay di ko defal. Mu di ci ñëw di ànd ak njaboot gi yëpp. Su dikkee woo fa Tubé gi yëpp, wax ak ñoom ba déwén mu dellu si waat. Te dàqul ko mas a gaañu di kilifa mu taal otoom dem robi la. Moo tax bépp gone goo gis mu dëkk Tubé te yaakaar kër gi, la ko tax a gëm kër gi ci Sëñ Ibra la ko déggee mbaa ci baayam, te baayam Sëñ Ibra la koy déggee. Moo tax Sëñ Ibra amul morom, amul morom. Góor gu mag delluwaatul Tubé, te Sëñ Ibra moo nooyalaan Tubé ginnaaw baayam ba lépp nekkaat ci loxoom. Fa tabaarakallaa, kon bu ñu demee ba àgg fii, ba ngay ngay léegi nekkoon capitalu Canaba, ndax li capital at mu ne fa la sëñ Canaba dajeek taalibe yi. Suñ faa ne gàmm ba asamaan set ba ñu xëy julli suba ba génn ba pare mu génn ci tànt bi waxtaan ak ñoom ren ba déwén ba këram mu desuwaat. Bu ne ko dajee mu dëkk ngay ngay baa jigéen mën na laa nett lu ëpp ci la sëñ Canaba doon wax, ndax dañ ko doon déglu. Ngay ngay am mat gu toll ni lu ñu mas a am ci alal di ko dajale, bu gàmmu ñëwee mën nañu caa dépassé moom jeex tàkk, te ba tey bàyyiwuñu ko. Ñaar la ngay ngay gën a fonk ci àdduna, te ma xam ko ndax fa laa dëkk, sama maamaat na góor gu mag, mooy Tabaski gàmm ak gàmmu ngay ngay. Li ëpp seen wërsëg ci la ñu koy dépensé. Tabaski ay fan, gàmmu ngay ngay ay fan, jigéen ñi wut ay déguisement, góor ñi wut seen alal, ku ci amul gan sax da ngay rus. Tabaarakàlla. Kon ñun suñ demee ba jamono ak si fii, gàmmu ngay ngay gi dox ba léegi, ñun ñoo ko war a doxal. Ndax sëñ Ibrahima mi ngi fi, lan fi bàyyi woon, ñoom ñoo ngi fi. Sëñ Maam di ko def ba léegi. Kon su gàmmu gi ñëwatee, da doon jaadu képp ku yaakaar kër gi wala nga bokk ci, nga dem gàmmu ngay ngay ànd ak sëriñ Canaba, ndax gàmmoom la. Sëñ Canaba dajale fa taalibe bi Tubé yëpp, waxtaan ak ñoom, dénk la ren ba déwén. Lam la bëgg ñu jàppal ko ko, lam bañ mu ñu tegal ko fa ba déwén. Bu dara xewee ñëw laaj ko ndigal, bu dara xewul mu yónnee joxe ndigal, su yónnee ndigal ñu def ko, su teree ñu bàyyi. Loolu mooy taalibe ak sëriñ. Inna labraara la fi naimin, waaye wa innal fujaar la fi jahim. Abraar mooy kuy def li Yàlla digle, fujaar mooy kuy def li Yàlla tere. Foofu la ñu toll ak waa Canaba ak waa Ngay, ak waa Canaba ak waa Ngay Ngay. Su ko defee fa tabaarakallaa, ñi nga xam ne ñoo fa des léegi te ma xam leen, kër go ca doon dem léegi te borom kër ga nekk fa, lam doon def doom yaa ngi koy def. Bu ne kenn fa ne woon ñaara nga fa, bu ne ñaar ñett nga fa. Te lu ñu dajale ci alal ñaar lañ ko yéene, ku dëkk Canaba ak ku gëm Kër Madiou. Ñooñu nag pour nga dem fekk leen nag, xëy na dimbali la, waaye dimbali sa bopp la. Diina yi nit ñi ko yor, wax duñ ko tegee fi suuf rek mu yàqu. Man ànd na ma ak sëñ la jóge fii dem Jabe robi fa nit, dem ngay ngay. Sëñ ma digga sekk doomu nga ngay ngay ci biir armeel yi. Loolu ci seen cër la. Abdou Karim Wade bi may mujj di wax ni nga xam ne dañoo ànd sëñ Alpha dem Ndar. Fekk Abdou Karim ku yéeme la. Dañoo mas a dem këram, booba sëñ Ibrahima noo fa ànd. Abdou Karim boobu jant bi sooyee ba ñuy war a tëdd, ñu siyaara siyaar ba minuit 1 heure, sëñ Ibrahima de du fanaan nekk Abdou Karim, ñun ñu dem fanaan ci jàkka ji. Ma jekki ba guddi vers 2 heures, ma dikk tëdd ci perong bi, fi sëñ Ibra tëdd ci biir, ma tëdd ci perong bi, ndax ma xalaat ne waaw, ñun ñëpp bu ñu àndee sëñ Ibra, bàyyi ko moom dong mu fanaan fii, nun fanaan ci jàkka ji, te Yàlla dara ñoru ko. Bu ndogal amee ci yow, bu la ñu xëy wax. Mu jekki-jekki rek puus bunt bi, mu ubbi ko, mu fekk ma tëdd, mu ne kii kanam, ma ne ko mën a taala, mu ne moo da ngaa tërul, ma ne ko ah kay, damaa dellu si. Mi ngi yor jalaay bi bu ñuul ak kaalaam, ngàbb safal, jox ma safal rek, maag moom nu jóge Pikine, ndeke ci géej gi la jëm. Jóge nañu Pikine ba ñëw yéeg pom bi, ba dem ci géej gi, daje woon kenn. Mu jël kurusam, ni ma jëlal sa dogu 70, mu jël, mu ne ma dangay taxaw ci tefes gi, duus fu daanu nga ne laa ilaaha illa allahu akbar. Mu ne soo ko defee ba ma 70 par, di nga mel ni ba nga juddoo sa yaay ci ñàkki bakkaar. Maa ngi moom ak Yàlla.
Allahu.
Bu ñu wàññi ko ba ñëw ci pom bi, ndox tudd ma taal de, déggu nga sama ba ma sama baay di jël si Ndar? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma Alaaji Ama Sekk la ma sama baay joxoon, dama jàngal fii. Mu yónnee nag di ma jël si te bëgg ma woon a dem. Alaaji Ama Sekk ne ma comme sa baay dalaa woo, demal wuyu ji ko. Mu ne booba Baye Mor Gueye ak Baye Mayib Diop ñu ma doon jël si.
Mu ne bu ñu tollee fii dañu fee dajeeg gaynde gu ndaw, ñaar jiital ko. Mu ne Baye Mor, ma ne ko gis na gaynde si ñi ko jiital bu déwénee dootu ñu ko jiital de. Nee na mu ne ñu ko jiitaluñ la, sa bàyyi nu yónni rek. Soo nangoo dem nu su ko dem du bala, waaye nag ay gaynde moom moo ko nettali. Tabaarakallaahu. Kon loolu suñu dee dem di dem, Yàlla may nu sutura. Taalibe yi fa ne woon ne fa, ña dem seen doom ne fa, ña fa seen doom dem seeni sët ne fa. Ñuy oote gàmmu gu toll ni gu ngay ngay gi at mu nekk. Taalibe Thiénaba yi dafa daje. Taalibe kër Mahdi yi dafa daje. Te maam Mahdi yu keroog bu mu ne, keroog mu wootee ni wata xaalaw baa iyan. Mahdi yi wax de. Wata xaalaw baa iyan ilal fajri taalihin. Wala tankusu hayyan xayral mawti naasilu. Kaay leen ngeen jaayanteeg man. Maay mujj a fenk, jaayante gi ñett la. Yonent bee njaal benn gi, Cheikh digg, maay mujj gi, kaay leen ngeen jaayanteeg man. Te bu leen firi jaayante gi loolu dee, kon ngeen tabbi àjjana. Ñu ne ko foo doon jaayanteeg Yàlla? Mu ne yunaaji bi rabbil arsi min fawqi arsihi wa alfaasu wa samun wa ahkaamuhu adlu. Riñaan naa di Yàlla sama borom ca kaw arasam ja. Malaayka yi seede nañ ko, te la ma fa atte dogal nangul nañ ma ko. Ñu ne ko ah, Mohamed de bi mu ñëwee jóge ci riñaan ma, moo nu indil julli juróom, yow loo nu indil? Mu ne indi naa leen 1000 saatu Faatiha, muy fardu, mooy li ñu teg ci taati kursi. Mu ne fardu nag ku farloo koy def. Guddi gu ne nga def 1000 saatu Faatiha. Loo gént muy dëgg, loo ñaan Yàlla mu may la ko. Foo toll mën a gis seex. Te seex, fa tabaarkalla, Baye Abbas Sall, ku ne xam na li am cër moom si na amati seex, seex. Fekk naa ko Louga. Ñu waxtaan seex boobu dem ubbi gaalam jël benn jàll bi ni ma ko xopp. Fekk dama ne yow loo mën a wax ci Sidi Ahmad Tidiane? Man ko seex de bi ko yaayam ëmbee ci Aynu Maadi, ñaari wali yi dañoo ñëw Aynu Maadi. Benn wali bi ne moroom xutbul maktoum de ëmb nañ ko, ki ko ëmb ngi ci dëkk bi. Keneen ki ne ko su ma gisee ko ëmb danaa ko xam ne. Ñu def fa 14 fan di wër ba romb jenn jigéen ñu ne ci benn urmbal di suub. Mu ne ko soxna sii di suub moo ëmb xutbul maktoum. Mu ne ko nañ dem nuyu, ñu dikk nuyu ko, nuyu soxna si dem. Ba am 5 at dellusiwaat, mu ne ko sunu waaja juddu na mi ci dëkk bi de. Kii nag su ma gisee danaa ko xam de. Ñu dem ba fekk xale yi foofu. Am benn xale bu beru na le. Bu xale yëkkatee benn mu ñaar mu tëb, bu dikkee yëkkati ko benn loxo. Suñ tëbee benn mu dikk tëb ñaar, te bu noppee beru. Mu ne ko gis nga xale bële mooy xutbul maktoum, nañu dem nuyu ji ko. Ba ñu dikkee nuyu ko ne ko asalaamaaleykum, mu leen wa aleykum salaam awalan fi batni ummi wa axiran fi asa yawmi. Maa ngi fay nuyoo bu woon sama biiru ndey ak nuyoo tey bii. Waaye yéen ñaar ay waliyu kamaal ngeen. Yonent bi damaa faraasu may xaar am ceebu pour su ma màggee dimbali ko ci ramu xeetam bi ngeen bëgg maa feeñal. Na kii jaar fii, kii jaar fii. Wala yu keroog lañ mujj gisante ba génn àdduna. Foofu laa tolloo rek Baye Abbas dem ni ma wuti, ni ma façon si doon suube wuti fa la ñu ko bayee, fi la ñu ràbb jàlla bi fii. Jàlla boobu ba ma ñëwee sëñ Alpha laa ko jox. Ak ni Baye Abbas toll, ak boobu ni ma nekk xale ba sëñ Alpha yi. Moo tax yëf yi kenn du ko làmb, da ngay fexe ba daj ko. Soo ko dajee nga fexe ba téye ko. Soo ko téyee nga fexe ba mu bañ a rëcc. Comme bu guddee loolu xëy na du neex a takk. Xale yi fi ñëw ay xale yu baax lañ. Te ku ko xamul, amul xale bu baax doo am mag mu baax. Abu Umayra xale la woon, daan ñëw ci yonent bi toujours. Toll ci 16 at wala 17 jëm 17. Waaye boo daal ne ñu kàllaf na, ñii ni kàllaful. Bis bu ne mu ñëw ci yonent bi ba saaba yi xaw ko siis, ndax ne mu nekk xale seen biir. Yonent bi xëy woo leen ñu ñëw, mu jàpp kenn ku ne mu jàpp ci jox la. Nee na nga dem fu kenn newul nga rendi ko. Gaa yi ku nekk dem làqu rendi. Umayra dem indi peta, indi piccam. Yonent bi ne ko lu tax rendoo ko? Mu ne déedéet, fu ma dem fekk fa Yàlla, dafa Yàlla ne kenn moo tax mun ma ko rey. Yonent bi ne ko léegi ma boole xale bi. Moo tax ko amul xale bu baax, doo am mag mu baax. Alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan. Yonent bi ba mu nekkee ndaw la mu doon jaamu Yàlla, di wéetal Yàlla, di ko jaamu ak di def xalwa. Booba ndaw la. Te ba tey ndaw yu mel noonu ñoo doon nag ñu baax ñi, waaye baax kenn du ko xaar ak mag. Bu la fi mag fekkul nag, da ngay ñàkk. Moo tax ñu am seen kontaan trop ci seen ñëw fii, am kontaan ci waxtaan. Xam naa ni ñu ko bëggoon a guddal sax du ma ko mën ndax ñu ngi am fuñ may xaar. Waaye ñu ñaan Yàlla na seen tànk yi barkeel.
Amiin.
Te Yàlla na Yàlla defal ngeen di ndaw yu jub. Yàlla na Yàlla làmb leen mbalaanum sutura.
Yal na Yàlla taxawu leen. Boo gisee Sidna Alioune, saaba yi moo ci gënoon nekk xale. Waaye tabaarkàlla, gis nga mi ngi doon denc doomu yonent bi. Ginnaaw loolu moo ngi yom seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Fa tabaarkàlla, waaye ba mu dee ndaw la baaxoon. Moo tax bi mu demee ba yonent bi de mu war a toll ci bëgg Fatima, boobu Fatima saaba yëpp ko bëgg. Yonent bi mu xamul nu muy def, ci la porte la jëkk jëkk a wàcc. Jibril jógee bët asamaan juróom indil ko benn porte la Alioune, ni ko sa borom nee na kii ngay may Fatima. Mu won ko saaba yi, ku ne xam ne kii ni kii xam ngeen kii, ñu ne kii de Alioune la. Mu ni kon nag sama borom may na Fatima Alioune pour mën ca génn kenn bañ koo mere. Kon nag nit ku baax day moytu lu mu war a def, waaye day ñëwee li mu war a def te du ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.